Na ngeen def? Namm naa leen.
Namm naa la de.
Ci li ngeen nekk.
Sa bopp baax na de.
Yow laay gën a nam. Ça va? Ça va, na nga def xale bu jigéen bi? Namm naa la.
Yaa ngi chance.
Xam nga lan laa bëgg? Maquillage bu toj. Góor gu baax laa am.
Toogal.
Maa ko daaj.
Bu la dara metti.
Loolu laa bëgg, dafa ma maquillage bu toj.
Tegal la sac bi fii.
Waaye li nga yow.
Oui.
Maquillage bu toj laa bëgg.
Bu la dara metti.
Góor gu baax bu yor. Xam nga rek man ci góor yu baax yi ci lay wër, moom ma jox lii.
Ah, bii moom chou na moom.
Lu ma namm.
Col Mauro bii dara.
Commencé ma. Te pare damaa war a dem Saly ànd ak moom dem weekend bi.
Weekend nag.
Waaw.
Regleel. Xale bu jigéen regleel.
Wuy ma, may ma wuyu sama portable. Allô? Oui? Oui, ça va? Bien. Maa ngi nii waaw. Maa ngi nii sama kër tante. Sama kër tante laa nekk. Waaw, oui ma, envoyé ma crédit 5000 francs s'il te plaît. Waaw. Waaw, d'accord. Ok, am benn problème. Waaw, dama koy envoyé ma ko léegi rek, léegi léegi. Waaw, ok, d'accord. Ciao, bisous.
Lu mu wax moom la.
Déedéet, du kii.
Du kii.
Du moom. Kii daal benn koo xam ne daf may defar ay bagages yu sew rek, financement di ma jox noonu rek, mais nëbbu ma ko.
Maanaam daal benn source d'alimentation.
Waaw, benn Voilà, yaa ngi so comprendre.
Waaye yow daal nii rek tey changé.
Waaw, mais kii góor gu baax ki boom ku baax la. Waaw.
Loo soxla rek nee ne.
Ñu dagal ma ko. Waaw.
Dina ma neex.
Dina la neex.
Saa ma basal basal bu toog.
Xoolal waa ji daal, waa ji baax. Loo wax rek mu takk ko. Waa ji lu ma la may def xam. Ci paquet laa ko daaj, déggoo ma de.
Ci
paquet bu bees tàkk.
Waaw, wuy ma. Waaw, wàcceel ma sa yaay ak sa papa kii.
Loolu Loolu bu ko xool yëpp yëpp moom da laa ñëw wàcce yëpp dafa yëpp.
ration alimentaire. Fexeel nag nu mu raser kër gi, élevé waat, def R+3 wala R+4.
Waaw, moom yëpp lay def, loolu yëpp proposé na ma ko, nee na ma ko da koy defar, day yóbbu sama yaay màq, da koy defar li def, xam nga rek mun xam nga moom.
Kon yow teppi nga aas de te kafoo.
Gis nga moo bëgg a xoolal jabar fàtte jabar ci.
Te dafa am jabar.
Waaw. Góor gu baax la sama ndey. Ah, sali bi. Moo chauffé. Numéro privé. Ma wuyu. Allo. Kooka la? Nga ne lan? Wuy ma, yow mënoo ma bàyyi di ma woo. Bu ma woowati du man ak yow sekkuñu ko. Déggoo ma de. Bu ma woowati, dégg nga?
Kii lan la?
Kii daf maa nopp te nobbu ma ko, mënumaa fexe ba bàyyi ma. Na ma bàyyi, nobbu ma ko.
Xanaa moom yorul.
Non, yow waa maquillé ma mu gox gu baax nga xam ne dafa baax, dañuy dem ànd dem sel yi, xam nga mu ngi moom mooy ñëw di ma jël si ba pare, moom mooy fay yëpp.
Man de buy ñëw ci salon bi rek dina ma neex man.
Di moo may jël si.
Ma doublé sama facture.
Moo may jël si. Bu yow bul wax dara, yow kay Linguère, xoolal maquillage bu toj laa bëgg, nga xam ne damay dem sali, xoolal damaa bëgg mu fàtte jabaram.
Dafa am jabar?
Waaw, ma bëgg mu fàtte ko. Linguère, defal ma, dama bëgg mu fàtte jabaram.
Chou.
Di ko fàtte nga defal ma rafet.
Man ne ñu am jabar, man nag wax dëgg Yàlla, man nag sama xam-xam nag waa nga nar a tas sayu jàmbur bi.
Waaw, lu mu joxoñ xoolal nii lay def rek.
Ah, moom daa coofe. Daa coofe xanaa.
Waaw, coof la. Li nga kii li may xoole neex ma.
Waaw, bu ko xool yow tam.
Ñu ki ñoo yoo xam ne waroo leen indi fii.
Ma maquillé la, yow xam nga yow am na ñu bari ñoo xam ne.
Ba coofee, xoolal lu ma ko wax mu defaral ma, daf may defaral ba ma tiit. Bu mu war a dem ànd sari defar ba mu baax.
Xam naa moo la changé sa garde-robe nii, parce que xam nga bañ fiy jógee may la woon nii nag.
Ah, yow nag li nga damay sincère, mais bi moom marque la ba pare moom ma ko jox.
Très bien, dina ma neex.
Yow yaa defar kii joxe na kii li mu joxe dama koy dagg.
Kii Moom mooy def chérie.
Ah oui, t'es très belle comme ça. Comment vas-tu?
Merci, ça va.
Tu vas bien?
Ça va.
Ni nga ko décrire de. Amul dara lu ci manqué.
Dafa nekkoon di jëwaate.
Yow fàtte nga coupe bi, waxoo ma woon coupe bi.
Arrête, arrête, arrête.
Dégg nga, toi aussi.
C'est bon, on peut y aller?
Oui, on peut y aller, chérie.
T'as payé la facture? Je t'avais donné de l'argent.
Bébé, lekk naa ko, jox ko ko.
50 000 la.
Y a pas de souci, je te fais un chèque ou je te paye.
Da ngay jël chèque.
Waaw.
Mais s'il te plaît, est-ce que mën nañu wàcc ci suuf comme ça ma joxaat?
Y a pas de souci, y a pas de souci.
Aywa.
Bon week-end à Saly.
Waaw bébé. Loo def fii?
En fait,
Non. Kon kii la. Xam nga dama ko doon douté wu. Kon kii la. Xool nga. Xam nga manqué wu ma dara. Bul tiit. Góor nga. Man am nga droit bañ a di jabar. Jëndal nga ma kat-kat. Jëndal nga ma kër. Fi may tëdd nooy na. Añ manqué wut. Diwlin manqué wut. Su la neexee ni kii du jabar ak li fi tëgg yépp. Après laa la koy wax. Uy ma, soo ñëw bu fàtte ma wala dégg dégg burus soo ñëwaale ba waxaale lu mu fi tëgg, enregistrement yépp mi ngi ci sama téléphone, d'accord? À tout à l'heure. T'inquiète pas, je sais pas, dégg nga.
Eh, eh, eh.
Bella.
Dalal.
Bébé, ñu dem Saly.
Eh, taxawal. Xam nga kii kan la?
Kii kan la?
C'est ma femme. Qu'est-ce que tu as... Eh, eh, dis-moi.
Hey.
Eh, qu'est-ce que tu as raconté ici?
Dara lu ñaaw, lu góor gu baax rek laa yore.
Déglu ma.
Ñu dem.
Déglu ma waay, déglu ma. Ok? Benn. Moi, j'ai parfaitement confiance en elle. Dama ko takk, am droit takk beneen jabar. Mais li mu wax, déglu naa ko bu baax. Da nga fi wane fii sa vie privée. Wax fi lépp.
C'est ça.
Jaay fi sa bopp. Wane fi noo mel. Et tu as révélé toute ta vie. C'est ça. Et comme par hasard nga feeñ. Wax fi far yi nga am probablement ak leneen ak leneen, wax fi fi ñu war a dem et tout. Uyu ma.
Bébé, kaay.
Uyu ma. Jigéen dafay am bàmmeel biir. C'est bon?
Doo ñëw ñu dem Saly.
T'as tout raté.
Saly bi.
T'as tout fait poireauter.
Saly bi.
Doy na! Je crois que t'as tout gâché. Na la fay 50 000.
Bébé, dañuy Ça y est.
Eh! Écoute-moi bien, xam nga laa gëm. Jigéen day am bàmmeelu biir.
Sama ndey.
Je sais que tu es là.
Ouf. Ooy sama ndey yoo. Waay. Dañuy dem.
Na la fay sa 50 000.
Dañuy dem, dañuy dem. Ooy sama ndey.
Yow léegi yow jabaru jàmbur bii ngay doon jëw fii sànq. Ilaha illallah. Yow jabaru jàmbur ji toog ngay teppeeku.
Like an angel, you like an angel, you like an angel, you like an angel. Lu nekk dégg ngeen ko, te lu nekk wax nañ leen ko, waaye taxul ba ngeen découragé. Yéen a ngi def ba mu baax. Bu nekk dëkkal nañ leen, bët bu nekk